Waaw mbokk yi, asalaamaaleykum. Tey nag dañoo ñëw ngir waxtaane kan diggante Kajoor ak Bawol. Kan la ñuy waxtaane tey mooy Jéeri Joor Ndeela, Jéeri Joor Demba Sukka ay seete sa jëlil Fatim Penda Lat Sukaabe, keroog ba mu war a dajee commandant Satan ci Thiès. Mbokk yi nag, Jéeri Joor Ndeela, commandant Satan dafa joxe digle ni bu kenn jaayati kenn, bu kenn jàppati kenn nag, kenn ku ne lam cay la nga moom. Jéeri Joor Ndeela jàpp 30 jaam dem jaay di ko naane ci ca puux ba ca Bawol. Jàmbaari Bawol yi nag dem boole ko Jéeri Joor Ndeela. Commandant Satan woolu Jéeri Joor Ndeela ni: "Jéeri Joor Ndeela, xanaa déggoo samay tere?" Mu ni ko: "Aha kay." Mu ni ko: "Xanaa déggoo samay digle?" Mu ni ko: "Aha kay." Mu ni ko: "Kon lu tax nga jàpp jaay jaam?" Mu ni ko: "Jaayu ma sa alal, sama alal laay jaay. Bi ci des it dama di gar mi, mënumaa gor, mënumaa liggéey, te jaayu may fi tubaab, yëfi wolof laay jaay." Commandant Satan ni ko: "Boo jaayatee jaam kat deenu daje." Jéeri Joor Ndeela ni ko: "Du ma la wax loo xam ni kii kat bu ma génnee fii ci kees di ko miim, su ma génnee su ma amee soxla sama alal laay jàppi jaay." Fekk booba Jéeri Joor Ndeela am na benn jigéenam bu ñuy wax Joor Ndeela, boo xam ni Kànnaar Joor da koo bëgg. Ñu fal Kànnaar Joor chef de canton ca Bawol. Kànnaar Joor ñëw, ñu may ko Joor Ndeela, mu jël Joor Ndeela def ca 30 jaam, jël Joor Ndeela yóbbu ceytu kër Masamba Saasum Koddu. Jéeri Joor ba mu génnee keroog ca bureau commandant Satan, dafa jaar ceytu kër Masasum Koddu, jël 30 jaam ya fa Kànnaar Joor def, jaayaat, demaat ca puux ba ca Bawol di ko naanaat. Jàmburi Bawol yi dellu ca commandant Satan ni ko Jéeri Joor Ndeela jaayaat na 30 jaam ba mu ngi koy naanewaat ca puux ba ca Bawol. Fa mu koy naane nag fa la garmi bu mag bu ñuy wax Maseri sa jéey takkaaw fasam dañal ko di ko rëppatal ba ca digg lalub lingeer ba ni cëpp ak tubay piisam jaag gàllaaj yeeg bot yeeg lépp di sab. Mu ni dànkaas dànkaas ni jab loxo Jéeri Joor Ndeela. Jéeri Joor Ndeela ni ko: "Kooku nu Maseri sa jéeye?" Mu ni ko: "Naam." Mu ni ko: "Jéey ma Samba ak Yirim." Keroog sax lingeer mer na ca ba ni ko: "Jéeri Joor Ndeela, Maseri sa jéey mii di jàmburu Kajoor ak Bawol di dawal fasam wi ba ci sama digg lal bi, luy ndayam?" Keroog sax Maseri sa jéey dafa mer ni rëkk lingeer ca po ca weenam wa ba nar koo dagg, ni ko: "Xanaa xamoon ni sama diggante ak Jéeri Joor Ndeela bis dina dikk ma jege ko ni dëbe si baatam yi jege baatam bi, te bis booba doo ko fekke." Maseri sa jéey ni ca tañet ni ko: "Kii day jigéen rek moo tax mu wax loolu." Ca la commandant Satan nag yebal espèce yi ñu ñëw nag di jël si Joor Ndeela, ni ko: "Kaay wuy commandant Satan." Lingeer ni bërët jug ni ko: "Ñëwal nàmp ci sama ween wi, te la san maam la sa maam yi daan def nga jug defi ko." Ni bërët mu takk gàllaaj yi dugg ci sengoor yi, ñu jàppal ko, mu sangu ci sengoor yi, sangu ci xamb yi, jug war. Maseri sa jéey ni ko: "Damay ànd ak yow." Keroog nag am na benn géwélam bu ñuy wax Amady Buri Jolof, moom it mu ni: "Dama ko damay ànd ak yow." Jéeri Joor Ndeela ni ko: "Yow mbandal laa la tudde, foo seen borom seen ko ci jëba." Waral ñu rëppatal seen fas nag wucci Cees di wuy ji commandant Satan. Mbokk yi, foofu nag la ñuy yem ba beneen émission bii di ñëw, ñu àggale leen Jéeri Joor Demba Sukka ay seeti sa jéey Lat Fatim Penda Lat Sukaabe nu mu bujjëg commandant Satan. Mbokk yi, loolu mooy émission yu bees yi ñuy commencé di leen ko xamal ci Mame Ndokh TV. Jërë ngeen jëf.